ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 25 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 27 ci weeru avril ci atum 2022. Tey nag dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax rafetul. Àllarba ju nekk nag dees ci tere tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, yow yaay jéggalekat bi te yërëmekat bi. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen ragal Yàlla seen boroom, te ngeen julli seen waxtu juróom, te ngeen woor seenu weer, te ngeen joxe seen asakay alal, te ngeen topp seeni njiit, kon di ngeen tàbbi àjjanay seen boroom. Xadis bi At-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha rabbakum wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa atiu daa amrikum tadxulu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidi.
عليك بخير ودي لمن ما.